مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم.
Jërëjëf, mi ngi noonu, amaat mbégte rek ak kontaante bu baax ci suñu cinquième numéro bi nga xam ne moom lañ fas yéene àndaat ak yéen ci Asska TV, àndaat ak yéen tamit ci Bichri. Mbégte lañ doon ak kontaante bu baax ki nga xam ne moom lañ dal naa nag di Serigne Ady Niang, nekk nag koo xam ne deuxième adjoint au maire. Wax dëgg Yàlla, nekk nag ci bokkaat tamit premier vice président tey fii ci Matlaboul Fawzeyni ci daayira bi. Yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Kon nekk na koo xam ne moom, wax dëgg Yàlla, ndawal dëkk bi la, lépp dëkk bi la, doomi dëkk bi la. Wax dëgg Yàlla, tey moom lañ dalalaat suñu cinquième numéro. Laata nag may xuus ci laaj ak ay tontu yi, ma bàyyi ko mu présenté wu mbokki téléspectateurs yi nga xam ñu ngi koy seetaan ci Bichri ak HK TV. Sëriñ, maa ngi lay siyaare bu baax.
Ñu ngi lay fay ziar, di wax di auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi, ñi nga xam ne si ñëpp dañuy topp Asska TV ak waa Bichri, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu itam présentateur bi itam di rafet Alhakim Hakim, macha Allah, Hakim turu Kéemaane la. Alhakim, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Di ñëw rek ci kàddu monsieur le maire, moom ma fi yebal, may deuxième adjoint. Kon tey sax foofu laay gën a féete parce que moom moo fi yebal, parce que beneen wàllu ci daara ma la fa donte man maay premier vice président bi tam, communication am na ñu ko yor. Yaakaar naa léegi la fi Mar Diaw jóge, kon foofu duñ fi sori. Kon dañuy ñëw rek ci teewal fi monsieur le maire. Waaw, bu soobee Yàlla daal, incha Allah rabbi, di déglu rek laa jeeg tontu, incha Allah rabbi.
Jërëjëf, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Leeral na, am na solo lool. Waaye tamit nee na la gis nga ko fi mu bokk ci deuxième adjoint au maire. Tey yaakaar naa teewaay boobu la fiy teew, ndax nag dafi nekk teewaayu autorité, waaye nekkaat fi teewaayu membre de daayira. Dégg ngeen ko. Waaye nag ci côté boobu la ñu gën a xuusandiku. Naka ngeen waajee ak ki nga xam ne mooy monsieur le maire di doomi dëkk bi, waajtal gàmm gi, waaj ko ak Matlaboul Fawzeyni, ngeen bokk ci biir daayira bi? Naka ngeen organisé woo programmation bi ba egsiwaat tey fii? Naka ngeen waajee tey guddi mawlud gi nga xam ni sëriñ bi moo ko ànd ak yéen, ngeen ànd ko ak moom, bokkaat ci daayira bi, bokkaat ci lépp, ba pare wëlbati ko am ndombal tànk, yoraat mairie bu dëkk bi? Tey lan ngeen yëg ak lan ngeen sentir bi la sëriñ Ndiaga yabalee fii tey?
Waaw, li may njëkk a def mooy sant ko, ndax wax kàddu jàmbur dafa xaw a jafe. Waaye nag bu la yónnee jox la ndigal moom, da ngay dem rek jëm ko jëfe, incha Allahu rabbi. Mairie Njaañ moom, yaakaar naa ne ak daayira la Matlaboul Fawzeyni ak waa dëkk bi mosul am tàqalikoo. Ci lépp luñ ci def rek dañ ci déggante, dañ koy ànd di ko waajal, ndax monsieur le maire bi ci boppam, adjoint bi ak waa maire bi yëpp ay taalibe lañ ci kër gi, di waa daayira bi, donte yor nañ beneen ndombo. Kon ñoom dañ leen a nekkal fële rek, ñoom ñu nekkal ñu fii, ñu ànd benn liggéey. Mbégte mi ñu am ci gàmmu, ndax gàmmu day bis bu gën a màgg ci àdduna bi, ndax kiñ bind koo xam ne lu ñu bind rek kookaa tax bisu bi mu ganee àdduna la ñuy màggal. Kon waa mairie ñoo ci njëkk a kontaan di am ay gan ci dëkk bi, di leen gan yooyu ñu leen di dalal jàmm ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk ak fu mu mën dal ci dëkk bi rek ñun la dalal. Ñu ngi leen di ci nuyu, di leen ci ziar, di wax ne mairie bi ta saa su ne rek moog daayira bi benn lañu, dañuy ànd, dañuy déggante ci lépp, duñ umpalante ci dara. Ci lu ñu war a def rek, kon ku ci nekk xam nga la say sa war, la ca war, da nga ca taxaw ba mat sëkk. Mairie bi dina ko jàppale ci wàllu koom, dina yëkkati si as dara ci gafakaam jox daayira bi mu organiser. Dina ko defati wàllu administration itam, lettres yi fi ñu war a dem fépp, buñ ko bindee ba sëñ bi signé ko, fépp fu mu war a àgg rek mairie bi dana fa jàpp ba mu àgg fa. Loolu dina ko defal. Ba biig rek yaakaar naa ne sous-préfet arrondissement Koki ñëw na fi rek di gëstu ba xam ci yenn ci yéen kii woon fi mu fu mu toll. Ren nag xëy na sax CDD yi daan am dafa am gàllankoor, amul ren, mais teewut lettres yi àgg na fi war a àgg. Ah, service itam ñi ci war a ñëw ñëw nañ, am na def nañ li ñu war a def. Waaw, loolu daal mooy premier tontu bi ci incha Allah ci kii bi.
Jërëjëf, mu ngi noonu, leer na, am na solo lool ci bunt bi nga xam ne moom la dugg see ci wàllu monsieur le maire tamit wax ci kàddoom tey jii. Yaakaar naa ni lu am solo la te leer na. Waaye tamit ñu ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy ci vice bi nga xam ne moom nga bokk tamit ci daayira bi, naka ngeen waaja tey organisation bi ak ban niveau nga ci toll ak fan la ngeen jógee ak fan ngeen bëgg a egg tey ci wàllu daayira bi, ci wàllu ndombal tànk bi nga xam ne yore nga ko tey jii ci daayira bi, tolluwaay bi naka nga ko mën a organiser ak naka ngeen ko waajale ak yeneen commission yi nga xam ni yéen ak ñoom yéen a bokkoon liggéey bi tey.
Waaw, ci fànn boobu itam dañ ci sant suñu jëwriñ rek Serigne Mor, ndax bu fi nekkee mooy coordonné lépp, waaye bu fi nekkul dana ko bàyyi suñu loxo ñu def suñu kem laay kàttan def ci benn coordination commission bu ci nekk. Comme sànq yaakaar naa ne ni ñuy njëkk def mooy après gàmm rek ñun dañuy commencé war gàmm, mën nañu wax loolu, ndax chaque mardi daañu dem ci benn section defi fa daayira, indi fa communication daayira bi, wax liñ bëgg, fi ñu jógee, fi ñu toll ak fi ñu nam ma jëm. Ndax daayira Matlaboul Fawzeyni premier objectif muy benn objectif sax la am, muy def gàmm gu mucc ayib. Dafa fekk nag boo gàmmoo ba gàmm gi mucc ayib nga def ko ni nga ko bëggee, lu sa des rek lu lislaam nangu te ñu juboo ci rek ñu def ko ci dëkk bi. Loolu mooy daayira Matlaboul Fawzeyni. Kon daayira boobu en partie kon day ñëwaat, day jàppale waat mairie bi, ndax lu ñu ko jox nii bu paree du lu muy denc. Daayira Matlaboul Fawzeyni du doxee ay kees. Bu paree nii dañuy xoolaat lan la ñu war a def ci dëkk bi ci loo xam ne lislaam nangu na ko nag, lu lislaam nangu bu ñu juboo ci dem daal attaqué loolu. Tey pour la preuve, kër maam Ndiaga Fatim Diagne nga ne ñuy miire lamp yi nii yi wër jumaa ji moo ko fi def, vente biir mbaar mi, ventilateur yi yëpp moo ko fi def. Kon daayira ma bërëb maam Ndiaga Fatim Diagne moo ko defar. Kon daayira Matlaboul Fawzeyni Njaañ rek la fi nekkal ci lu lislaam nangu, lépp lu lislaam nangu rek moom mu ngi kii. Kon commission yi nag dafa am commission yoo xam ne day ànd ak bu ñu de ba daayira yi ba gàmm di ñëwaat. Da ci am commission yoo xam ne c'est commission yu jour doom gàmm lay am solo. Par exemple ne restauration, xam nga mënu su dëkk ci togg, waaye bu ñu leen soxla waan ci diggante bi tam ñooñu la ñuy wooy, ndax am nañ leen ba pare. Bu ñu soxlaa organisation muy waa bâche yeeg yooyu, gàmm gi la leen gën a soxla. Bu ñu leen soxlaa suñu diggante bi ci leneen itam ñooñu la ñuy woo, wax ñi ngi fi. Hébergement loolu bu ñu amee gan tey Njaañ, gan gépp gan gu mag guy ñëw fii ci kër sëñ muy ab kilifa diine guy ñëw, duñ ci sonn, dañuy woo ñooñu rek ñu def, parce que ñoom tàmm nañ ko, xam nañ ko, xam nañ la ñuy def ak ñoom, ndax daayira bi ñoom yàgg nañ ci. Ndax daayira bi yaa xam su ma juumul ñu ngi ci 22 ans, 22 ans. Ah, gone yu ko judd woon mag lañ. Kon ñun nag dañ ci sant Yàlla, ndax mosuñu Yàlla dañoo dimbali ba daayira bi sosoo ba léegi bokk nañ ci. Loolu lu jar a sant Yàlla, ndax du suñu njàmbaar, du suñu dara. Te itam Yàlla dafa def ne gàmm yi ñu fi gàmm yëpp fekk nuñ ci dëkk bi, génn ma man benn gàmmu moo feneen fu dul Njaañ. Njaañ laa mos a gàmmoo, mosuma gàmmoo feneen fu dul Njaañ. Kon loolu itam luy jar a sant Yàlla. Daayira bi ma la daal ci jiital sëñ Mor day coordonné gàmm gi d'abord ba gàmm gi mucc ayib. Leneen nag loo xam ne si rek des na fa, lu ñu bokk réunion rek bu juboo ca, muy loo xam ne si lislaam nangu na ko rek ñu def ko ci dëkk bi. Loolu mooy daayira Matlaboul Fawzeyni, waaw.
Jërëjëf sëriñ Adi, wax dëgg Yàlla question bi am na solo nag te leer na, waaye nag dinaa dellusiwaat ci pàcc maire bi tuuti, muy ci question bi nga wax léegi, maanaam éducation bi nga xam ni daayira Matlaboul Fawzeyni defal nañ leen ko ci wàllu ndaw ñi. Ku ne xam na ni maire yi daana nekk benn activité boo xam ne ci peuple yi nga xam ne moom la yor, jamono bi jafe-jafe yi ak tolluwaay yi, maanaam éducation yi duñ bokk, waaye daayira Matlaboul Fawzeyni ci nga bokk. Gis nga tamit dool tolluwaay bi ak doxalin bi. Tey ñu dem ba wàññi leen yenn problème yi ak yenn jotaay yi ba nga xam ni maanaam daayira Matlaboul Fawzeyni moo ko def. Loolu lan nga ciy wax ak lan nga ci lancé waat loo xam ni war ngeen cee mën a jukki war rek jeunesse bi mën cee toppaat, mën cee organiser wu waat?
Waaw, yow de ñun daa mel ne bi ma ko monsieur le maire yóbbu ne xanaa da nga koo fekkee. Waaw, maam fekkee nga ko wala am nga inspiration. Yàlla yokk seen liggéey, tax itam nit itam lu muy def rek da ci war di gën a jéem a xarañ saa su ne. Lii nga wax ni monsieur le maire sax daf ma ko yóbbante ne ma nag ma santal sëñ Mor bu baax a baax ak daayira Matlaboul Fawzeyni bi yëpp, na ngeen mën a santal bu baax, ndax ci tolluwaayu dëkk bi daayira bi liggéey na ci lu am solo solo, ndax dëkk am na fu mu tolloon bi ñuy tàmbali daayira bi, waaye rek ci liggéey dem nañ ba fi ñu toll nii kenn ñemee kenn ku ne rus ngaa def lenn loo xam ne si méngoowul ak lislaam.
Du ñemeetoo ko, ndax ki ñu àndal suñu jëwrin tàggat nañu ci, woo nañu ci, woo nañu ñu gis ko ci nag mu nekk ci. Ba tax ne Ndiaga Diop ci boppam bi may wax dafa ne ma nang ma santal waa daayira bi yëpp, waa nang ma santal waa Njaañ gépp, ndax itam gannaaw bi sëñ Mor nangee jiite itam buñ nangu doon mu jiite lu itam du yomb. Kon kii jiite yan bu mu yenu diis na, waaye nag buñ ko nangulee rek mu mel ne genn wàllu yan lay doon. Te mel na ne waa Njaañ nangul nañ ko topp ci gannaawam, topp ci gannaawam moom ci daayira Matlaboul Fawzeyni mu ñu ci lépp nag. Li ci gën a neex mooy lépp lu mu la ci wax da nga ko ciy fekk. Nekkul ne kuy joxañ rek, déedéet, da ciy nekk, nit ñi ànd seeg moom. Loolu lañ xam ci moom, ndax bañ ko àndee ba léegi loolu la, da ciy nekk rek ñu ànd ceeg moom. Toll na foo xam ne si nag ñun ñi ñëpp ay mukallaf lañ. Ku sa doom am 20 ans, 22 ans, 20 nangam, kon tey jii fi ñu toll lu bëri oyof na ci yow. Loo daan def tey sa doom a koy def. Ñun ñi tey jii yëkkatuma chaise, teguma bâche, defuma dara, ndax suñuy doom màgg nañ di ko def, wala suñuy rak ak si ñun di ko def. Kon léegi sëñ bi da koy coordonné rek. Li mu defal dëkk bi moom dëgg dëgg xiyaas ko yombul, ndax fa mu jëlee ndawal dëkk bi, fi mu ak fi mu agsi ak ñoom ak fi mu na mu jëm ak ñoom, bu ñu ko toppee de sunu njariñ rek lay doon. Waaw, sunu njariñ lay doon, ñun lay jariñ, ndax ñun xam nañ fañ nekkoon, xam nañ fi ñu nekk rek, xam nañ fi ñu nam ma jëm ëllëg, ndax donc dootuñu ay gone, dootuñu ay gone. Kon sëñ bi loolu ci bi ma ko laajee daf may neex, ndax fàttali nga ma ko, ndax yóbbante woon nañ ma ko, ndax monsieur le maire ci boppam waxoon na nañ ma ko santal waa daayira Matlaboul Fawzeyni yëpp, nañ ko sant ci suñu tuddu jëwriñ Serigne Mor Diagne mi nga xam ne si ñoom noppal na leen. Nii la ma ko wax, daf ne ñun noppal nañu, ndax ñoom ay taalibe ci kër gi, ñoom ñoo daan def yëpp. Kon ñoom monsieur le maire ak i moromam, sëñ monsieur le maire ne mu ne nee na waa daayira Matlaboul Fawzeyni noppal nañ ko ci organisation gàmmu, ci lépp. Fépp fu ñu doon taxaw rek wutu nañ leen fa, ci wàllu xaalis, ci wàllu organisation, ci wàllu lépp. Ok, waaw, ci wàllu yëpp fekk nañ leen fa, wuutu leen fa ci anam yu rafet rafet. Kon nee na mi ngi ñaanal waa daayira Matlaboul Fawzeyni yëpp, fa ñu bëgg a àgg ñu àgg fa ci àggin wu gën a rafet, ne Yàlla musal leen ci bépp pakk, Yàlla jàppal leen seen cohésion, seen déggoo, ñu gën a déggoo, gën a kii. Waaw, kon ñu yemandi foofu rek. Loolu daal laaj bu am solo la. Monsieur le maire daal am na mbégte. Waaw. Kon ñu jëlaale ko benn yoon rek. Kàddu gu mujj gi mooy ñun dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, sant sunu borom tabaaraka wa taala bu baax a baax a baax, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa muy sunu wasila, di ko sant, di sant nag monsieur le maire mu yónni kàddoom, waaye di sant sëñ Mor Diagne mi nga xam ne si nag Yàlla boole nañu liggéey bañ ko commencé ba léegi, Yàlla boole ñu ànd kook moom. Loolu ñoom nañ ciy sant Yàlla. Kon mooy alhamdulilah rabbil alamin waxoon. Di def appel ci nag waa Njaañ gépp, képp ku nekk biir Njaañ ak biti Njaañ, ak képp koo xam ne soppee Njaañ nga, bëgg nga Njaañ, ñi ngi lay woo ci nga ñëw jàpp ci Njaañ ci foo ci mënee nag, foo ci xamee, ndax nekk maire, nekk mairie bi taxul ñu mën lépp wala ñu xam lépp. Kon soxla nañ ñëpp, doomu Njaañ gépp, ñu def benn union ngir nu Njaañ lu koy yóbbu ci kanam, ndax mooy sunu njariñ ñun ñëpp, ndax ñoo ko bokk. Kon dañuy def appel boobu rek, bàyyiwuñu kenn. Ku nekk ci Njaañ ak foo mënti nekk ci Njaañ rek, nga nekk biir Njaañ, nga nekk bitim réew, ñi ngi lay woo daal di la wax ne waa Njaañ soxla nañ la, soxla nañ la sa participation, nga ñëw noo ci jàppee rek pour dëkk bi jëm ci kanam, ndax lu ñu bokk la. Kon lu ñu bokk rek, kenn ku ci nekk na ca def lu mu mën ngir mu baax. Di sant waa Mafatul Bichri ak waa Aska muy Xalimul Xabir, ñu ngi leen di sant bu baax, ndax itam ak Bichri ak Aska, ndax itam fii suñu kàddu yi ak tey nii suñu jëmm ji bu doon ñun dong mënuñu ko fa àggale. Kon lëkkaloo la, partenariat la, yóbbul ngeen suñu kàddu foo xam ne mënuñu fa àgg. Kon dañu leen di ñaanal seen objectif yéen a ko xam, Yàlla la ko Yàlla defal ba defal ko nu kawe seen njort ci nu mu gën a gaawee, nu mu gën a baaxee, ndax kat adduna tey bi on ne peut pas, kenn mënul dem sans la communication.
Nga fàttali ñu ko, monsieur le maire, nga fàttali ñu ko, monsieur le maire. Aska TV ak Bichri dañoo nekk médiatisé boo xam ni Pour religieux rek moo leen tax a jóg. Tamit ñu bokk ci ñi nga xam ñooy couverture dëkk bi ak gàmm gi jamono ju nekk, waxtu ne. Kon nga jotal ñu ko monsieur le maire, mu jàppale Asska TV ak Bichri ci rôle bi nga xam ñu ngi koy joué ci biir dëkk bi ngir mu jëm kanam rek ci bépp boo xam ne wàllu communication la ak mbooleem médiatisé boo xam ne mi ngi fii biir Njaañ. Est-ce que jotul tey yéen ngeen organiser wu jàppale leen pour seen wàllu communication gën a jëm? Njaañ dafa nekk dëkk boo xam ni dëkk bu nekk ci kaw la, dafa manquoon communication, manquoon organisation. Gis nañu bi organisation bi ñëwee, communication bi tàmbalee ñëw, ci lañ tàmbalee gis bunt. Est-ce que kon jot na yéen ngeen jàppale média yi nga xam ñoom ñoo nekk biir Njaañ, lu ci mel ne HK ak tamit Bichri tey? Est-ce que am ngeen initiative pour jóg jàppale leen?
Waaw, loolu moom man mën naa ci jël sax, mën naa ci jël engagement, ndax monsieur le maire mënul bañ loolu, ndax ASCA ak Bichri ak ku fi def communication rek, ñun war nañ la mën a def partenaire wala su benn, ndax suñu njaboot ko déjà. Kon ñu boole leen ci li ñuy def. Loolu yaakaar naa ne monsieur le maire du wax déedéet. Te itam yaakaar naa ne dinaa si doon lantinoor bu may jóg fii mu siy jot, incha Allahu rabbi, parce que daf ma yónni si yéen, ngeen ma waxi kàddoom. Kon bu ngeen waxee kàddoom delloo ko ko itam, dinaa ko mën a wax ci waxin rafet. Beneen bi itam, su ma bokkuloon daayira ma, waaye ma bokkee daal ma fa, dama ciy gën a sawar, ndax lii ngeen def nii, ndax jamono bi moo ni toll, comme moyens yi am na, yéen ñi ko am jar ngeen a jàppale ñëpp. Lu muy laaj rek ñu xam ko, ndax itam bon, xam naa ne comprendre mu wax Bichri moom ay abonnement lay def, te man yii man xawma ci dara, man moom xawma ci dara moom. Waaye nag
expérience bi ngeen jàppale leen ci wàllu moyen, ci wàllu mbooleem lépp loo xam ne maanaam jëm na ci pour communication gën a jëm kanam.
Léegi li ma gis kay mooy ñu toog ak yéen, xam naa rek peut-être explication gën a, parce que ñun mairie moom suñu secrétaire moom xam naa ne moom xaral na ci yi moom lii moom xam na ci bu baax a baaxam. Mais bu ñu toogee ak yéen rencontre, bunt dina gën, yeneen bunt dina feeñ. Te rencontre boobu dinaa ko proposer moom heure bu possible, daañu leen wax bis tàngam ñu daje, ñu waxtaan, incha Allah rabbi. Loolu moom dinañ ci taxaw, incha Allah rabbi. Jërëjëf. Jërëjëf Alhakim.
Jërëjëf sëriñ Addi la ñu toogaloon, muy deuxième adjoint au maire, yaakaar naa ne di premier vice président fii ci daayira Matlaboul Fawzeyni. Yaakaar naa ni leeral na ko te am na solo. Lii lañ sàkkoon ci moom, mu nekkoon ndawal monsieur le maire tey ci kaddu gu am solo googu la indi. Wéy leen di ànd ak Asska TV ak Bichri. Nii nag la spécial yor yoru guddig mawlud gi la ñu ànd ak yéen ci gàmm gi, ànd koog étudiants yi, ànd koog bépp communication boo xam ne mi ngi fii tey ci Njaañ. Liggéey bu am solo baa ngoog, wéy leen di ànd ak ñun. Nes tut ci kanam daañu ànd ak yéen ci yeneen jotaay. Bu ñu julee tàkkusaan ba noppi, bala ñoo dem ci cérémonie bi, daan leen mosal lan la Njaañ di dund ak lan la Njaañ di dox. Bépp reportage bu fi am, da ngeen ànd ak suñu réalisateurs yi, suñu caméraman yi. Nes tut ñu ñëwaat ci yeneen jotaay yi.